Demal tànk ndox naan, nga tànk ndox naan, ndeka tànk ndox moomu kat mooy sellal sa xol ci bépp gàkk boo xam ne bii moo lay naajal ci bis ba yawmal qiyaama. Mën na la ne jógal defal ma nangam rek, nangam jooju mu la sant nekk sa fajug aajo adduna ak alaxira, waaye lépp ngi aju ci ngëm gi nga ko gëm, na fekk nga wóolu ko ba sopp ko dayob sopp, te bu ko dendaleeg dara na nga ko gërëm, maanaam na la neex neex boo xam ne ba buñ wanaana ci beneen keneen ku wàcc ci kaw suuf ne la lépp lu Yàlla am jox na ko ko, du tax sa xel dem ci moom. Ku ñu wax Cheikh Abdul Aziz Dabakh ànd naa taalibam bi ñuy wax Ahmad Mubarak, nga xam ne moo fi rawoon ci xam-xam, ñu dem ba jub doon dëkk. Cheikh Abdul Aziz Dabakh di ko nattu ne ko dëkk bii de ci la sama sëriñ nekk, ndax bëgg nga koo gis? Mu ne la bëgg naa koo gis kay, yow mi kay mën a nekk sa sëriñ. Mu ne ko man day bu suñu borom sàkkoon 100 000 jëmm yoo xam ne dañuy mel ne yow, toll ne yow, lépp loo am ñu am ko, lépp noo mel ñu mel ko it, soxlawu ma leen, yow dong laa soxla, ndax yow yaay sama cër, yow la ma sama borom jox. Nga xam ne kooku jàjj na ko, wan na ko ne sëriñ bi nga xam ne mat na sëriñ te nga wékku ci, daf la war a doy lépp, na nga ko bëgg xubban zaatiyan laa xubban sababiyan. Alxubbu zaati nu mu wuuteeg alxubbul maanawi moo di nii, ni nga xamee ne noonu nga bëgg jëmm ji ba nga xam ne jëmm ji boo ko gisoon mu def leneen itam, bëgg gi nga ko bëgg mënu la dañ. Moo tax ñu ngi ko misaale Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ak Seydina Umar radiyallahu anhu. Dañu ne Seydina Abubakar qad ahabba.